Ah non, Maïmouna.
Sa jigéen la.
Waaw, sama jigéen la, mais fi ñu mujjee mooy Sénégalais yëpp xam nañ rek. Waaw, xam nañ, gis nañ, gisal nañ seen bopp rek. Ah, parce que man tëkkuwuma ko, moom moo ma tëkku. Ah, parce que dama ko gis muy dox loo xam ne ci biir dëkk bi, ma xam ko, daal di koy egg Sénégalais yi. Moom mu ne ak dee loolu amul. Mais finalement Sénégalais
Mais sëñ Bara, say information, parce que néew na information yooyu joxe te après nit ñi duñu maanaam bu ñu tegul lépp seen bëtit dinañ am lu ñu fan nga jëlee information yi?
Ah non, loolu kenn mënu ko wax.
Lu tax? Sa source la.
Waaw.
Mais doo journaliste. Mën nañu wax ne ni journaliste bi source am du ko joxe.
Du ma journaliste, mais li may xam jarul ma naan ay fii laa ko xamee, maa ngi koy xam rek. Waaw, l'essentiel que ne man li may wax, lu ma xam la rek.
Loo maîtriser la. Te loo ciy wax aussi tamit dafay fekk loo xam ne que ni nga am ci ay preuve.
Ah oui.
D'accord, bu ñu jógee ci Maïmouna Ndour Faye, damay ñëw ci li nga xam ne que ni moom moo di émission yi nga xam ne que ni yaa ngi koy amal Walf. Ma dégg que ni am na ci yenn yoo xam ne que ni dañ ko bëgg a suspendre. Lu tax ak kan moo ko bëgg a suspendre?
Non, loolu moom yëguma ko.
Ah bon?
Non, kenn suspendre wut sama yëf.
Ah bon?
Waaw.
Amul benn émission boo xam ne suspendre nañ ko?
Non, mosuma def émission bu ñuy suspendre.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw ci biir émission bi.
Parce que,
Bu ñu ci jógee, xam nga ni fi ñu toll nii wax nga ba góorgóorlu def li ngay def ba nekk li nga xam ne moom moo di député à l'Assemblée nationale. C'est pas nag donné à tout le monde ci parcours bi nga xam ne que ni foofu la jaar ba yegg si fi nga xam ne moom moo di Assemblée nationale. Sénégalais yi nag am na lu ñu wax ci li nga xam ne que ni moom moo di Assemblée nationale bii nga xam ne que ni jamono ji mooy dox ak Assemblée nationale yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar. Pour yow tey ji, boo ma doon tënkal ci bi nga nekkee député ak tey, lan ngay wax ni moom ngeen teg loo xam ne que ni jàppale ngeen Sénégalais yi, comme ni ñu koy faral di waxee ni député dafay taxawal ki nga xam ne que ni moom moo di askanam fi nga xam ne moom moo di ci pencum ndaw réew mi?
Waaw, assemblée bi moom, sénégalais yi ci seen bopp xam nañ ne musta bokk ak benn assemblée bu mosa am.
Lu tax?
Assemblée, defe naa 13e législatif, xaw ma 14e. Def nañ 5 ans, benn proposition de loi lañ def. Tey boo demoon, ñun yaakaar naa ne benn at bi ñu defagul, li ñu def ci ay proposition de loi léegi mu romb 10. Te proposition yi, loi yi yëpp boo ci mën a jël, dafay nekk loo xam ne askan wi ci seen bopp ñoo koy supporter seen bopp, parce que dañu xam ne lii seen njariñ la. Ci bari ay loi yoo xamante ne jël nañ ko, donc yemul ak yeneen assemblée yi fi jaaroon, parce que assemblée bi askan wi ci seen bopp ñoo ko porter seen bopp, te buñ ko tasaatoon tey, bu askan wi di nga xamante ne gis nañ seen bopp ci député yi. Voilà, loolu moom mooy li nga xamante ne moom ku nekk mën na ko témoigner daal.
D'accord, def ngeen 2 at balaa nga xam ne que ni ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko génn ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi. Lan la ñu mën a jàpp ci 2 at yi nga xam ne que ni président Ousmane Sonko def na ko ci réew mi, loo xam ne que ni mën nañu wax ni ci bi mu nekkee premier ministre lañ ko ci def?
Waaw, 2 at yi ku nekk gis na ne def nañ renégociation.
Ak li ngeen diggoon Sénégalais yépp nag.
Waaw, li ñu diggoon Sénégalais yi, la ca ëpp solo def nañ ko. Mooy réew moo xam ne ger day deltu ginnaaw bu baax. Parce que ku ne xam ne ne réew mii tey di États-Unis d'Amérique, bu ñu fi yombaloon ger, réew mi léegi mu daanu. Bu ñu fi yombaloon sàcc alalu réew, réew mi léegi mu daanu. Kon donc réew li koy tabax du ay defar ay immeuble, du ay defar ay tali, du defar ay lampe, mais teg aw yoon woo xam ne ku ci jaar dëkk bi dina dem. Loolu mooy dëkk. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ger ak falsifier ay mbir dafa yomb. Jël alalu askan wi, xëpp coow, wax ba génn ci, dem di ko lekk, ñëpp di xam ne yow da nga sàcc xaalis. Loolu dafa yomb. Ousmane Sonko nag loolu rek la dig Sénégalais yi, ne leen mën nañ ko jëlee ci réew mi pour Sénégal bokk ci réew yi nga xamante ne réew ma émergent lay nekk. 2 ans yi nga xam ne Ousmane Sonko nekk na ko premier ministre du Sénégal, ku nekk xam na ne waxuma la ragal bi nekkoon ci fonctionnaire yi rek, nit ñi xam nañ ko. Bëri na ñu nga xam koo xam ne da nga fa daan dem di mosle dara, ñu lay wutal kayit wala ñu lay jox benn affaire, ñemeetuñu ko. Ministre am yëpp gisoo ci ku xam ne dafay jël dara. Mosoo gis benn nit koo xam ne da ngay gis mu naan nañ ma daggal fii suuf, wala nga am problème ak yoon ñu naan rakk Sonko.
Gaa yaa ngi tabax nag, sëñ Bara.
Ah non, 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 mais ñun fekke nañ nguuru Wade.
Gaa yaa ngi tabax de.
Non, xam nga fekke nañ nguuru Wade, fekke nañ nguuru Macky Sall. Fekke nañ nguuru Wade, fekke nañ nguuru Macky Sall. Te fekke nañ 2 ans yi fi Sonko nekkoon. Benn rek mooy nguur boo fi mës a jël, am na ñu nga xam ne dañuy ñëw ci benn commissariat, fekk ku ñu garde à vue, nga nekk rakku président wala mbokku président, ne bàyyi leen, ñu bàyyi. Nga dem fekk signature boo xam ne finance lay nekk, ku ñu war a fay, waruñ ko fay de, nga ne fayal, ñu naan non, boo ko waxul ñu dàq la, parce que kii xam nga dafa jege président, xam nga, wala dafa jege premier ministre, wala ngay xam nga rek nga xam ne da ngay sa famille dañuy profité bu baax ci gouvernement bi. Mosoo gis mbokk Sonko boo xamante ne dafa ñëw, maanaam mbokk Sonko sax bu duggoon ci bureau ne man la rakk Sonko, soo moytuwul kenn du ko ñemee defal li nga bëgg, parce que daan bu ko Sonko yegee dina ma dàq. Donc loolu rek changement bu rëy la. Renégociation yi nga xam ne bi mu ko yëkkatee, ñu ëpp xam-xam ci Sénégal dañ ne woon mënut a nekk, te pourtant suñu phosphate jël nañ ko, ñu delloo ko Sénégal, te loolu 1948 la nekkoon ci loxo tubaab yi. Contrat bu jeex ñu signé waat beneen 30 ans, ñooñu di exploité. Bi Sonko ñëwee renégocier na ko ba jël ko. Yaakaar Teranga, CTA ak yeneen ak yeneen yu nga xamante ne Ousmane Sonko moo tax loolu Sénégal mën ko nationaliser. Kon donc Ousmane Sonko moom 2 at yi mu jaar ci Sénégal nekk premier ministre, loolu kenn mënatu ko fàtte.
Waaw, mais nag 2 at yu tar la, parce que bokk nañ ci ñi nga xam ne que ni dañ ne woon bu président Sonko jëlee réew mi, dañuy takk suñuy bagage delluwaat suñu réew. Parce que bokk na ci liggéey yi ñu digoon ni dafay wàññi yu bëree bëri, dafay taxaw ci yu bëree bëri, location yi, dund bi ak yëpp. Mais sëñ Bara, tey la dund gën a métti Sénégal.
Ah oui?
Tey la location, ah bien sûr.
C'est normal.
Sénégalais yaa ngi ñuy seetaan.
C'est normal. Ousmane Sonko bu faloo, fan lay jëlee alal ju muy wàññi dund ji? Dañ koy liggéey ba pare di.
Ah mais daf ñu dégg nañ 3 mois ma wàññi.
Non, waxu Non, non, non.
Fii ak 3 mois dinañ fexe ba nga xam ne que ni waa bitim réew ñoo ñëw di immigré si biir Sénégal.
Waa, defal ndànk. 3 mois loolu Ku la waxoon fekk jigéen mu toog nga ne may leen ma ko 3 mois mu am doom, ku la ko may moo dof.
Ah, mais ci biir 3 mois dina wala lool.
Non.
Au moins ñu am yaakaar que ni fii 6 mois dina wasin.
Waaw, non. Waaw, mais doo am doom.
Waaw, mais dinañ am yaakaar ne kii ëmb na.
Waaw, mais dama ne waxuma ëmb de. Boo ne kii 3 mois mu am doom, mënut a nekk.
Waaw, dégguma de man tamit.
Non, xaaral. Yow da nga ne dama ne la mënul am doom, nga ne ëmb, waxuma.
Waaw, mais moom moo ñu ko dikk.
Non, defal ndànk.
Ñun ay Sénégalais lañ.
Waaw, defal ndànk. Waaw, defal ndànk, Mati.
D'accord, ñëwal.
Xam nga loo xam ne mënul nekk. Xanaa dof mooy taxaw di ko dig nit ñi. Yow xam nga ne Ousmane Sonko doful bay taxaw di jàkkaarloo nit ñi naan leen 3 mois ma defar réew.
Ah, 3 weer la ñu diggoon.
Non, loolu mënut nekk. Amul fenn fu ko Ousmane Sonko ma sa waxe.
Ah.
Déedéet, waxu ko.
Xale yi bu ñu xëyee dañ koy génnee.
Waaw, non, dama ne.
Wax na ko de.
Waaw, dama ne xam nga bi mu koy wax man maa ngi taxaw. Li ngay wax yow, li ngay wax, bàyyi leen nit bu fekkente ne Yàlla dafa dogal. Suñu waxtaan yëpp, dama koy wax journaliste yëpp, suñu waxtaan yëpp ñun Ousmane Sonko la. Matinal yeeg, soir yeeg, journal yeeg, ñëpp ci Sonko la ñuy wax. Il faut ñuy déglu, ñu koy déglu quoi. Comprendre nga? Ñun dañu tàmm Sonko day wax rek. Benn nit bu yoonam nekkul ci wax ci jóge fële ne Sonko nee na lii. Ba léegi nii am na Sénégalais yu naan Ousmane Sonko nee na bu toogee day yàq màggal yeeg gàmmu yi. Ba léegi nii dañ ko koy waxal. El Hadj Diouf toog na ci télé bi di ko wax, pourtant du dëgg. Ba léegi nii da nga gis ñu naan Ousmane Sonko dafa am non-lieu, moom ak Bassirou Diomaye dañoo wutal seen bopp non-lieu, fàtte yeneen détenus yi ci des. Pourtant loolu defe naa Abdou Karim Gueye moo ko wax ci ñàkk a xam. Ba léegi ñu ngi koy wax. Yéen ni ngeen di fekk rek benn waay bu toog fële sosal Sonko lu ko neex. Comme dégg nga nit ñi wax ko rek, yow doo xool ba xam lii Sonko moo ko wax wala waxu ko. Nit ñaa ngi koy wax rek, léegi Sonko moo ko wax.
D'accord.
Sonko nan lay ñëwee defar am réew? Ab tali, yow Touba ak Dakar, kan moo ko mën a tali ci un an?
Mu tane.
Waaw, léegi kon boo nee damay defar dëkk bi, xanaa tali bokku ci. Ab hôpital, kan moo ko mën a tabax ci un an? Ah, kan moo mën a former ay étudiants ci un an, ci 3 mois? Kan moo mën a defar jëlee Lac de Guiers ndox wala dara xëcc ko mu ñëw?
Géej gi amagul jën.
Kan moo mën a, mais dama ne kan moo mën loolu? Xam nga waxu dof yooyu, boo nee Ousmane Sonko moo ko wax, mais da ngay xam ne Sonko doful.
Ok.
Voilà.
D'accord.
Loolu Sonko waxu ko.
D'accord.
Sonko lim ñu dig bi mu defee 2 ans, ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal mi ngi woon ci yoonu dem. Ah oui.
Kon lan moo tax ñu jëlee ko fi mu nekkoon?
Ah, da nga koy laaj ki ko fi jëlee.
Ak naka ngeen jàngatee yéen a fal Diomaye Faye?
Xam nga yaa ngi nii Xam nga yaa ngi nii ñu ne Ousmane Sonko caisse noire dafa am 1 milliard 300 millions.
1 million, 1 milliard 700.
1 milliard 700. Léegi ñooñu ni nit ñi def ko problème. Naan waaw, kon am na 1 milliard 700. D'accord. Waa léegi moom 1 milliard 700 la am. Taxaw na mu ne man am naa 1 milliard 700. Waaye lii nañ ko fi génnee, nañ ko jël dindi ko, wala ñu teg ko ci lu transparence, lu leer nañ. Moom loolu mooy position. Léegi ki taxaw moom nanguwul a wax ñaata la am, ba noppi ne li ma am bu ko kenn leeral, bàyyee leen ma ko ma nëbb ko. Ñaar ñooñu kan moo gën ci ab Sénégalais bu toog di xool rek moom?
Loolu dama koy bàyyiwaat ak Sénégalais.
Déedéet, non, yow yaa leen fi toogal, yaa leen fi toogal. Du noonu, da ngay yow ab Sénégalais nga, dama lay laaj ki nga xam ne nee na moom caisse noire gi 1 milliard 700 la, mais dañoo war a dugal loi buy teg lii mu transparence.
Mais est-ce que bi muy dem bàyyil nañu suñu 1 milliard 700?
Non, bàyyil ma ñëw ba pare. Loolu bu ñu paree dama lay laaj lax ki nga xam ne moom 9 milliards wala 8 milliards lay am, waaye moom dafa toog carrément mu ne sama 8 milliards yii bu ci kenn wax, te du ma ko leeral, te li ma ciy def it jërul ngeen koy jéem a xam, bàyyee leen ma ko. Loolu mooy position kenn ki. Mu leer nañ.
Kenn ki kan la?
Mooy kenn ki rek.
Mooy président de la République.
Mooy président bi.
Diomaye.
Waaw. Keneen ki ci des moom daat ne ah, man de 1 milliard 700 yi su ma sañoon ñu dugal loi bu leer nañ pour kenn bañ a jalgati. Léegi loolu ñaar ñooñu bu ñu doon tànn rek ci kuy yor alalu askan, kan moo ci gën position bu mu taxaw?
Waaw, mais xëy na Diomaye dafa jàpp ne waxtu kenn du ko julli te jotul.
Waaw, non, defal ndànk rek mu ñëw. Léegi mu des Diomaye moom lan la gisoon ci caisse noire avant muy falu?
Est-ce que xamoon na ko?
Non, defal ndànk rek. Bu ko xamul di ci wax nag, kon kooku looloo gën a wóorati. Nit da ngay wax loo xam. Moom daf ne woon caisse noire dañ ko war a jël leeral ko ba nga xamante ne nit du ko mën a jël di ko politiquer wala di ko sànq. Moom loolu la diggee woon. Bi mu ñëwee nëbbatul nit ñi ne leen li ma leen digoon moom génn naa ci affaire leeral, bu ko kenn waxati. Pourtant moom ñi ngi koy tàccu ne ko waa demal, lii nga def baax na. Ousmane Sonko moom lan la waxoon? Xam nga Ousmane Sonko lan la waxoon? Suñu defee ci nguur 2 ans, suñu defee ci nguur 2 ans, lii di mbirum caisse noire dinañ ko leeral ba mu leer.
Dëgg la.
Kon Sonko bu ñëwoon fekk ci caisse noire gi 20 milliards, te def nañ 2 ans yi nga xam ne moom la waxoon, bu ko defee ak moom dina ko teqaleeg, dina ci def li mu war a def. Mais 2 ans yi bi muy mat la Sonko ne nañ defar lii. Ñu ne ko ah, kon da nga ko doon utiliser. Pourtant dafa waxoon ne moom da koy utiliser, parce que def ne suñu jëlee nguur ci 2 ans yi, lii di mbirum caisse noire dinañ toll ci leeral ko.
Dëgg la.
Bi ñuy def 2 ans la ne ah, kaay leen nag ñu wax la ñu waxoon.
Ñoo ko waxoon.
Bi ñu defee un an 6 mois rek la tàmbali yëkkati wax jooju. Président, ñun ñoo waxoon ci affaire caisse noire gi dana la leer. Dem ci suuf, dem ci kaw, di wax, di wax, di wax bañ mujj dàq ko ci. Pourtant ci Sénégal ngay gis ku ne takki weer ne moom dafa bëgg réew mi, sàmm alalu réew mi, ne Diomaye moom yow wax waxeet bi garaawul, 8 milliards yi nga yor ne leeraloo garaawul, waaye Sonko yow ndekete am nga 8 milliards, ndekete nangam, ndekete nangam. Te pourtant Sonko def ne 2 ans suñ ko defee ci nguur ma leeral lii. Biñ defee ab defe mataluñu 2 ans sax mu tàmbali ayca na leer, na leer, na leer, na leer, na leer. Kon donc Ousmane Sonko nit ñi ñoo koy jël di ko waxal ay wax yoo xam ne dara taxawu ci. Waaye moom ba mu taxawee ci meeting bi ñu ne Sonko dafa am caisse noire 9 milliards, dafa am caisse noire 9 milliards. Comme nii rek ñëpp tàmbali di ko wax. Sonko am na caisse noire 9 milliards, mu daa ne eh, ku waxati am naa caisse noire 9 milliards di nga dem kaso.
Ñu bàyyi mu sedd.
Ñëpp na cell. Bi mu ne am naa caisse noire 1 milliard, ñu ne waa kon lu tax nga waxoon amoo caisse noire 9 milliards kon? Mais amul caisse noire 9 milliards.
C'est vrai.
Ah, yow boo ñëwoon daan ne ma naan Mati dafa am ak doom ak Pape Gueye, dafa am ak doom ak Pape Gueye, nga ne ah, ku waxati dama am doom ak Pape Gueye dinaa la yóbbu ci yoon. Ñu xëy suba gis la nga am doom. Ma ne la ah waaye yow lu tax nga waxoon ko? Ah, nga ne waa parce que aw ma ko Pape Gueye.
Dëgg la.
Man kay boo ne ma am nga caisse noire 9 milliards te aw ma ko Mais am naa droit ne la bon pour ma waxati loolu.
preuve. D'accord.
Mais yéen nit ñi fii, du ma wax yéen samay sant du bëri, dañu jékki-jékki rek.
Yaa ko tudd.
Ñoom forcé forfait seen i wax. Benn Sonko moo wax lii.
D'accord.
Ah mais du noonu.
Ku sell ki, comme ni ñu koy waxee. Yaa ko wax léegi, naka nga gisee ñi ñu jàpp ñëpp xëy un bon jour, le cas de Moustapha Diop, le cas de Farba Ngom, le cas de maanaam Mansour Faye, le cas de keneen ak keneen ak keneen, am ñu bàyyi, am ñoo xam ne que ni ba tey ñu ngi ci kaso bi? Naka nga gisee loolu, sëñ Bara, ci dëkk boo xam ne que ni dañ ne yoon rek lay doxal?
Waaw, ñi ñu bàyyi damaa bëgg ñu bàyyi, man d'accord naa ñu bàyyi ñëpp. Te ñi ñu téye ci kaso bi tamit damaa bëgg ñu bàyyi leen.
Dëgg la.
Parce que tànk day banku baa mu tàllalu.
Wallaay ndeysaan.
Mënoo ñëw ne da ngay def reddition des comptes. Te ci biir reddition des comptes bi, ku nekk maire nga génne, ku am mouvement bu baax nga génne, ku am ay nit yu mën a gagné bureau de vote nga génne.
Kuy def loolu?
Ah, ki koy def xam nañ ko.
Kan la? Diomaye ba tey?
Xam nañ ko, dama ki koy def daal xam nañ ko. Ku amul ñaari nit, nekkoo nekk ab homme d'affaires bu daan liggéey sa liggéey rek, comme ay Xaadim Ba, comme ay Dansar, ñooñu ñoo njëkk ci kaso bi te ba léegi ña nga fa. Parce que ñooñu duñu ay homme politique. Mais reddition des comptes boo xam ne homme politique yi daal dañuy génn, ñi nekkul homme politique, homme d'affaires yi, mais homme d'affaires yi ñoo gën ci bitti bi sax.
Mais ñi ñu bàyyi tamit dañ leen, maanaam dañ leen a jàpp te teguñu fu leer, maanaam ci liñ leen jàppee amuñ ci preuve.
Dama ne ñi ñu jàpp, yow mii sax bu ñu la waxoon ne la demal jàppal ma sàcc yi, ñoom ñëpp nga jàpp leen. Oui, ah xam nga dafoo dara jotu la. Xam nga ne Sénégal gépp xam nañ, dama ne Sénégal gépp xam nañ ne ñii ñu jàpp ay sàcc lañ.
Dëggantaan naa, man damaa gis xamatuma lu fa xew.
Waaye mënoo jàpp 10 sàcc bàyyi juróom-ñett ya téye ñaar yi. Da ngay bàyyi ñëpp wala nga jàpp ñëpp. Man loolu laa gëm.
Mais est-ce que dañ doon liggéey rek? Man gisuma fa ay sàcc de.
Ah waaw, yow xëy na da ngaa dalaa xëy na dalaa neex, waaye sàcc yi moom bu ñu doon jël sa alal rek nga xam ne sàcc lañ.
Lu tax ñu jàpp lu tax ñu jàpp Lat Diop bàyyi Mouhamed Dieng?
Dama ne man daal loolu mënuma cee dugg.
Lu tax?
Dama ne mënumaa dugg ci coow yooyu ngay wax yëpp, du ma ci détaillé. Nañu bàyyi ñëpp.
Sëñ Bara, da nga ragal léegi?
Non, ragaluma.
Ankay.
Non, dama duggul ci détail yooyu. Ay diw lu tax jàpp ñu diw, dama ne la damaa bëggoon ñu jàpp sàcc yëpp. Kon heure bi kaso bi fees na dell.
Yow da nga gis ni ñoom dañu sàcc?
Ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Waaw, Sénégal yow bu ñu jëloon sa alal rek nga xam ne sàcc lañ. Li ñuy jël nag, yow da ngaa amul conscient wu ne xam ne yaa ko moom.
C'est vrai.
Waaw, mais boo ci amoon tuuti bu doon ab sa boutique la, ñoom ñëpp topp nga leen.
D'accord, léegi nag dañuy
Nit koo xam ne bi muy ñëw ci yow yorul dara, nga jékki-jékki seen ko ki ay oto ki ay li ñu naan la sàcc da nga daan sàccul, cela veut dire que da nga ko jàppewul sa alal.
Waaw, mais D'accord.
Bilaay bu doon sa boutique la ñuy xëy nga topp leen.
Sëñ Bara Ndiaye la ñu dalal ba tey, bokk ci Pastef. Jamono ji mu ngi fii ci diwaanu États-Unis d'Amérique. Ñu nar a ànd ak moom ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Lem fii mooy ki nga xam ne que ni moom moo ñu sponsorisé. Bu leen fàtte que ni di transféré li nga di téléchargé li nga xam ne que ni moom moo di transfert bi. Ñu ñëw rek ci àndu Jomaay ak Sonko. Yéen fi taxawoon ngeen ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, daal di yëkkati lépp lu ngeen am jox ki nga xam ne moo di Jomaay, ba yëkkati bale boo xam ne que ni da ngeen ko ne ku tilimal na nga ko ci bale. Mu mel ni bale bi nag yéen lañ ci njëkk a bale.
Waaw, xam nga àddina moom yonent bi dañ koo war, te ñu ko jegee ko waroon. Yàlla sax dañ koo war, ndax Iblis daa war Yàlla. Moo dàqoon a jaamu Yàlla ñëpp ba Yàlla jël ko defal ko lim ko defal yëpp, mu xëy war ko. Yonent bi salaay salaam dañ koo wor, Sëñ Tuubaa nu war ko. Ay bokkam, ay mbokkam yu ko jege ñoo ko wor, jaxase ko tubaab bi ba tubaab bi yóbbu ko. Ñu bari dañ leen a war ci àddina bi.
Lan nga tuddee war?
Waaw, maanaam wóolu nit rek. Xam nga koo xamul du la wor, koo gëmul du la wor, koo wóoluwul du la wor.
Dëgg la.
Donc nit moom boo ko xasee ba xam, gëm ko, wóolu ko, ba dénk ko rek, ci lay war mën a amee.
C'est vrai.
Waaw, Ousmane Sonko nag deful lu aay. Dafa wóolu woon ab doomu aadama boo xam ne ànd naa ak moom 10 ans, ñu tuddante yi doom def lépp. Bi ko Sénégalais yi wóoloo, di ko wóolu, di ko wóolu, ba mu yëg ne lii kat ñi ma doon wóoloom am naa ngant, mënatuma, du ma ko bàyyi ci mbedd mi muy yàqu, parce que respecté naa Sénégalais yi ma wóolu. Mu ne wóolu te kii ngeen ma wóolu kat, jël naa ko ma dugal ko ci biir kóolu teg Mbay Décret moom nga wax léegi. Danaa ko jël dugal ko ci kóolu teg, daan ne ku jàpp Mbay Décret jàpp nga ma, ku ma jàpp jàpp nga Mbay Décret. Léegi nag Sonko moom li ñu ko wóoloo woon def na ko, mais moom li ñu ko wóoloo woon la deful. Bañ ca yeggee, ah jël na yëfi di doxee noo xam ne benn baat bu mu ci waxoon du fal, du mës a dégg président de la République. Loolu mooy wor. Góor bu ñëwee di la takk, ngoro gi li muy yàgg-yàgg, may geeg xew wi, yow li nga nar waxu ko ci benn baat, ba ngeen dem ba sëy, mu jékki-jékki nag tàmbali di la wanaat yeneen jikko yoo xam ne nag amul woon. Jigéen jooju dafa war ko góor gi.
Dëgg la.
Li ma lay laaj mooy Mbay Décret lépp li muy doxal tey, est-ce que amoon na fit mois de mars mu taxaw ne Sonko mi nitu fitna la, wala mu taxaw ne Pastef baaxut, wala mu taxaw ne ah Pastef ni mel du parti boo xamante ne ci xalaat bu baax lay dox, wala mu ne Sonko su ma ko wóoluwul sax dinaa ko dàq, wala mu ne su ma damay wut sama parti bopp, wala mu wax benn baat? Ñi mu koo wax da ko nëbb. Ngoro gi di dem di dem di dem ba sëy bi takku rek, mu génne tànk bukki.
Waaw, mais
Loolu day am ci sëy, day am ci baay ak doom.
Sëñ Bara, bëgg naa foofu ñu waxtaan fa waxtaan bu paisible.
Waaw, loolu day am.
Da nga nekk sa biir kër, yow nga jiite kër gi. Lépp loo wax sa rakku jabar taxaw ci kër gi ne du dëgg. Lu ngeen waxante ci biir néeg Ñu génnee ko. Du dëgg?
Waaw.
Ba pare di la wan ni fii nga teg toog kat, man maa la fi teg. Kër gii maa fi joxe dépense. Ndax yenn saa yi maanaam nga nekk ci kër goo xam ne dañ lay joxe dépense. Kër gii maa fi joxe dépense. Li nga doon maa la ko def. Mais li nga doon maa la ko def. Xëy na parfois aussi c'est vrai que ni nit dafay jàppale doomu aadama, mais Yàlla dogal na démb. Alors doxalinu Sonko dafa mel ni que ni sénégalais yu bëri rafetlu wuñu ko ci ni mu doon defee ak ki nga xam ne que ni moom moo di Jomaay. Dañu dem ba benn instant sax dañu yaakaar ni que ni Jomaay mii kat dafa ragal wala dara, wala est-ce que du Sonko du jóg jox ko chaise bi. Est-ce que loolu aussi tamit indiwul li nga xam ne que ni moom moo di seen dàqaloo?
Waaw, léegi dama lay poser question.
Ñun ñaar ñooy def émission bi tey, daf may posé, ma koy posé.
Non, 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 ci li nga wax nii.
Tey kër gi la.
Ci li nga wax nii, gënal ma ci benn firnde boo xam ne mas nga ko gis.
Waaw.
Wala nga dégg ko.
D'accord.
Boo xam ne Ousmane Sonko.
Man Maty.
Waaw.
Jour bi may seetaan Assemblée nationale bi nga xam ne que ni jour boobu ci ngoon gi, yaakaar naa ni dama tëdd di nelaw, dégg Sonko di wax, ma jóg ko toog di seetaan. Mais bi ma waxee ba pare, ma wax ak sama borom kër, ma ne ko lii bu continuer, Sonko ba fi toogee ci week-end bi, ma xam ne Diomaye mi jiite ci réew mi.
Mooy dernière émission bi.
Waaw.
Dernière kii bi. Waaw, boobu wax ji dafaa yegg.
Waaw, mais même bu fa wax di yeggee.
Non, non, defal ndànk.
Xam nga wax naa président lii nga def parce que. Kaay ma Non, mukk ci àdduna.
Waaw, léegi waxal, waxal, waxal kàddu gi sax, man booba maa ngi Waxal.
Mukk ci àdduna.
Ah non, xam nga ne mi ngi nii nag. Yow mënoo.
Du ma ko wax.
Non, non, mënoo wax loo xamante ne nii maanaam.
Non, mais lu mu ngi ci internet bi.
Mooy waxal lan la.
Mu ngi ci internet bi.
Junj ko ma wax ko man.
Nee naa président.
Da ngaa juum.
Da ngaa juum.
Waaw, léegi lan la?
Mais
Président du juum. Donald Trump mi fi nekk duñ ko wax da ngaa juum.
Doomu aadama dañ ne Yàlla kese moo Mais constitution ngay waxal.
Non, non, defal ndànk. Mati.
Te du foofu lañ ko war a waxee.
Donald Trump moo gën a nekk ki ngay wax constitution fuuf. Te dañ koy wax da ngaa juum.
Fan nga koy waxee?
Fépp.
Du ci pencu ndaw Du ci Sénat bi de.
Fépp lañ ko koy waxee. Fépp.
Moom kay dañuy bind kay jox ko.
Bis bu set Dama ne la bis bu set mu dogal ba noppi ñu dindi ko.
mu bind kay delloo leen.
Xanaa da ngaa xamul li xew. Non, dama ne, non, dama ne taxawal. Xam nga yow, Sonko ñëwul rek daan ne président dafa juum. Sonko, nañ ñëwaat ci li amoon. Sonko dafa wax ak Sénégalais yi ne leen caisse noire baaxul, nañ ko yore Sénégal.
Du caisse noire kese.
Non, maa ngi ñëw ci caisse noire la ko wax ne da nga juum.
C'est que yéen da ngeen bëgg a jàpp caisse noire bi baaxul.
Xaaral, xaaral, Xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma ñëw rek. Li ngay wax ni lépp suivre naa ko ba mu yegg. Assemblée la xewoon te man député la. Kon donc maa ngi Waaw, d'accord.
Yaa nga fa woon.
Ousmane Sonko dafa wax ak Sénégalais yi. Booba Diomaye waxul de moom. Moom moo ñëw sa kër, ñëw sama kër, ñëw kër Pape Gueye, ñëw kër Cheikh Anne, ne leen suñu faloo caisse noire nii lay demee. Nit ñi gëm Sonko.
Dëgg la.
Ñun ñi jël nguur, Ousmane Diomaye di doxal, mais Sonko moo dugg ci kër nit ñi wax ak nit ñi. Li Sonko waxoon, Diomaye toog ci télé bi ne du am. Te moom la nit ñi wax, bi mu ko waxee nit ñi moom la ñuy saaga, moom la ñuy vaar, kenn du tudd Diomaye. Yow da nga bëgg moom mu toog ne cell, alors que léegi moom crédibilité am yàqu. Su doon yow di nga Sa waay, bu ma àndoon ak yow yóbbu la ci kër, xam nga da ngay wax naan ay saraku jabar, ay lu ma xamul.
défendre crédibilité.
Gis nga Diomaye, façon nguur bi mu jël, su fekkee dafa bëgg moom kenn du wax, kenn du ŋaang, dafa war a démissionner. Am na parti, mu dem campagne nag, bu ko Sénégalais yi falee.
Parti bi wër na de kiiraay.
Non, bàyyil ma ñëw rek, Baal ma ñëw rek.
kiiraay. Fu ñu jaay
Baal ma ñëw rek, bu yàq waxtaan bi. Su fekkente ne Sénégalais dañ ko wóolu nag.
Parti bi kiiraay la tudd.
Waaw, d'accord, dama ne bu fekkee Sénégalais dañ ko wóolu.
Gis naa nga publier sa Facebook, waxal kiiraay.
Non, d'accord, xaaral, bul yàq. Xam nga da ngay dugal benn wax, da ngay leeral. Xam nga da nga wax ne Ousmane Sonko da koy wan ne ko maa la fal nangam. Loolu billaahi wallaahi loolu amul, te doo ci génne benn firnde. Ousmane Sonko dafa dugg sa kër, dugg sama kër, wax ak ñun bañ jël suñuy doom jox ko, am ñu dee sax ci mbedd mi ndax gëm waxu Sonko.
Mais yéen fàtte ngeen ñi dee.
Non, bul def nii waxtaan wi. Point bi ñu dugg dañ koy leeral ba pare doo ko jàll.
Ñëwal.
N'est-ce pas? Yow yaa wax ne Ousmane Sonko warul taxaw ci penc mi di wax Diomaye da nga juum.
Président da nga juum. Du Diomaye da nga juum.
Président waaw, non, président da nga juum. D'accord. Ousmane Sonko bu duggee sa kër, yow jël sa doom, dugg sama kër jël sama doom, parce que dañ ko wóolu ndax ay wax yu mu ñu wax. Xale yi topp ko ba mu dellu si ñun nañu ah ñaari xale yi de dee nañ ci liñ gëmoon. Ñu xëy xëy loolu ñu gëmoon bokk xeex ko ba mu sotti. Benn nit toog daan ne léegi falu naa, li ngeen doon xeex ak li ngeen doon xaar ci ñun defuma. Ousmane Sonko moom danaan ay président, ay institution, daa ne yor daan ne cell. Kooku nag moo war ñi dee nag. Kon dafa taxaw li mu woowoon Sénégalais yi wax ko ak ñoom, mu ñëw ci pencum réew mi ne leen lii lañ waxante woon. Président bu waxee ne loolu duñ ko def dafa juum, parce que loolu lañ bind, dem leen liir ko. Yow lan nga waroon a xam mooy ba xam président daa juum wala juumul. Pourtant président moo juum, parce que li ñu bind ci constitution, li ñu bind ci suñu programme daa fa leer naññi mooy li Sonko wax. Kon président bu fekkente ne daa ñëw di wax leneen, mais juum na.
Xam nga
Waa léegi non, xaaral, président nag ndax Yàlla la wala ab yonant la? Bu fekkee dégg am nga dégg-dégg ci démocratie, normalement président de la République bu juumee dañ koy wax da nga juum, amul problème.
D'accord.
Amul lenn luy aaye ñu wax président da ngaa juum. Léegi nag ñun njuumte li ngeen di def mooy Ousmane Sonko bi mu falee Diomaye, lenn rek la def, mooy ànd ak moom di liggéey, di def li mu war a def. Lenn képp moo am. Li ngay wax ni amul de. Ay non, da koy wax da nga maa la falak rek. Sonko musul wax Diomaye maa la fal. Musu ko wax benn affaire. Xam nga lan moo am? Diomaye moo soppeeku bëgg a def leneen loo xam ne nii Waaw, Non, xaaral rek.
Ci ban moment ngeen yëg soppeeku Diomaye?
Xam nga buñ la falee nga jël yoon bu yoon di dem. Soo demee ba bëgg a dëpp, yaa ngi dégg, baal ma ko rek, ma misaal ko ci benn jigéen buñ may jëkkër, mu nekk ci kër gi, jëkkëram indi ñaari rakkam ñu nekk ci kër gi. Jabar ji mi ngi sëy sëy bu normal, togg añ, yàq, togg lekk, ñu seetaan télé. Loolu moo nekk ci xelu jabar ji. Ñaari gis nga ñaari rakku jëkkëram yi dañ koy arrangé ci kër gi, parce que dinañ ko jàppale ci togg gi, dinañ ko jàppale ci bale bi. Mais bu demee ba xale bu jigéen bi xelam nekk ci njaaloo, mu bëgg a dugal ay jigéen ay góor ci kër gi, mais ñaari ñii nekkoon ci kër gi dañu nekk problème am.
Que dafa am lu mu nar, lu mu bëggul ñii fekke ko. Lii di xew ci réew mi nii, da nga yaakaar ne Sonko dina nekk premier ministre? Mais sama waay, kulu naa yi di def lii ñuy def réew mi.
Macky Sall di daagu ci biir Nañ ko wax te dee rek mooy Macky Sall di daagu biir Sénégal pour Lu tax?
Kulu naa yi di def lii ñuy def réew mi. Mais sama waay, loolu mënul nekk. Sonko ak Diomaye, bi nga yëgee seen problème rek nga tàmbalee gis gars yi di génn kaso, sàcc yi.
Macky de toj na fi barki
Dama ne ci nga tàmbalee gis sàcc yi di génn kaso par benn. Ci nga tàmbalee gis nit koo xam ne cour de maanaam dañ ko épinglé ci rapport, mu ñëw dugg ci palais bi tax toog ak président. Ci nga tàmbalee di gis yi ngay gis nii. Loolu nag ku ko gis nga, ñaar moo mënul nekk. Sonko moom da ngay ànd ak moom di def lu jub, wala mu nga bëgg a def lu jubadi nga dàq ko. Mais ànd ak Sonko ba noppi di def lu jubadi, loolu moo munta nekk. Divorce bi loolu moo ko andi. Après nag yeneen yi ñuy wax yëpp ay dana ko lii, dana ko laa, loolu mooy bi problème bi amee.
D'accord.
Sonko lu mu wax rek ci mbay décret rek mooy bi problème tàmbalee.
D'accord.
Bu problème tàmbalee nag, man mënumaa nekk ak sama jabar, suñu toogee ba mu neex ma, ma def li may def, di dem ci koñ bi di jàpp ci xale yi ba mu jàpp ma. Léegi li ma ndaw si wax nag, ma bëgg ne loolooy problème bi.
D'accord.
Loolu du problème bi.
Est-ce que
Problème bi mooy yaa def bi fi problème bi tàmbalee mooy dafa am ay politiciens yu nekk Sénégal yu yoon laa wax de bind bañ defar seen mise en accusation ba war koo indi assemblée pour député yi wate seen balaanu kiir laay ñu dem wuy ji. Député la ki may wax. Bi loolu amee, ñu woote dialogue, ñu ne ah non, mënuñoo woote dialogue ba noppi ponkal mu toll nii ci opposition bi ñu di ko jàpp, nañ bàyyi ba dialogue bi jàll. Dialogue bi jàll, ñu ne non, garaaw, nañ bàyyi noonu. Sonko ne leen du ci dal, kenn du ko fi bàyyi, dañ koy woo. Gënul ñi ñu woo ba pare alalu Sénégal la sàcc, ñu ne duñ ko woo. Ci la Sonko tàmbali naan réew mi amul autorité.
Kon looloo indi woon
Ah oui, looloo tàmbali naan ah Sonko ne réew mi amul autorité, parce que bu amoon autorité nit du sàcc alalu Sénégal, participer ci dialogue rek daal di rëcc. Léegi nag ngeen toog naan warut a wax lii, warut a wax laa, mais Sonko su bàyyi woon waa ji ngeen di wax li mu bëgg a def lépp mu def ko, billaahi Sonko 2029 bu nekkee candidat, Thierno Alassane Sall gagné.
D'accord.
Ah oui.
Léegi yéen
Toog rek naan ay non, président la, du ma wax ak moom nangam, ba élection ñëw, su demee élection du am fukki xob.
Est-ce que xaaroon ngeen?
Parce que sénégalais dañuy génn ci moom.
Est-ce que xaaroon ngeen ñu génnee Sonko ci gouvernement bi?
Ah oui.
Ci ban moment ngeen ko xaar?
Biñ gisee gouvernement bi di jël beneen yoon bu bokkut ak yoonu Pastef.
Ngeen bañ a fay Abdourahmane Diouf.
Ñaar moo mën a ñëw.
Salaire am ay weer yu bëri.
Kenn sa non, du loolu. Abdourahmane kenn tëjul salaire.
Ah, moo ko wax di ci télé.
Non, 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 loolu moo ko tey sax moom bi mu koy wax. Abdourahmane dafa dem ci benn, dafa jóge ci ministère dem ci beneen ministère.
Waaw.
Ministère booba dafa fekk dañoo jël Déthié Fall nommé ko, ñu jël infrastructure, mi ngi mel ne nu mu tuddati, cadre de vie Kososène, ci ministère Abdourahmane Diouf la bokkoon, mu jóge fa dem fee. Maanaam direction yi dafa jaxasoo, direction yee jóge fee dem fee, direction bee jóge fee dem fee, pour ñu orienté waat ko ba kenn ku ne sa salaire ñu xam fan la jëm. Loolu dafa jël ay mois. Loolu ci ministère des finances la tardé, mais du ñàkk téye ay salaire. Loolu moom ñu bari la. Tey boo nekkoon ministre de environnement, ñi la fay fayee ba mu yàgg ñu ne sa direction bokkutul environnement, mi ngi infrastructure, mais dina amaat ay réglages ak ay procédures yu bari balaa sa salaire la mën a fekkiwaat fa nga dem.
D'accord.
Loolu moo waraloon fayer gu yeex gi.
D'accord.
Waaw.
Ñu pose tuuti ci
Abdourahmane kay li mu def mooy jël xaalisu Sénégal. Ousmane Sonko gis ko ne kii waratu la nekk ministre, nañ ko fi génnee parce que dafa jël xaalis, te loolu ay preuve yu leer nañ lañ ci am.
Mais jiñ bi ngeen di jiñ nit ñi.
Non, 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 non.
Am na loolu laa la bëgg a laaj, est-ce que am na preuve yu wane que ni mën ngeen ko teg ci kaw table bi?
Xam nga mati, nit buñ la giñee loo deful rek da nga mën a xam. Buñ la giñee loo def rek yow mën a xam. Moom biñ ko tuumaalee loolu ba tey déggoo ma tudd mu ŋàng ci. Du ci ŋàng, nee na Yàlla la koy bàyyee.
Abdourahmane génnal nag. Noo génnal nag.
Waaw, parce que dafa leer nañ, flagrant délit lañ ko téye.
Abdourahmane
Léegi nag Sonko demandé nañu dàq ko, mais booba Sonko yëgul ne moom sa waay mi ngi ci suuf di defar parti, am na accord ak kii. Kii tamit bi muy sàcc xam na ne moom léegi man am naa accord ak président, sa waay président, su ma sàccee tamit garaawul ndax ci parti bi laa bokk. Moo tax mu tàmbali moom tamit def li muy def.
Moo tax bokk na ci ñi seeyal seen parti démb.
Voilà, dana seeyal boppam sax Ak parti bi.
ci kiiraay. D'accord. Léegi ñu pose foofu tuuti, dem nag ci li nga xam ne moom moo di Nations Unies. Macky Sall ci biir Nations Unies, yaakaar naa ne ndamu Sénégal yëpp la, ndamu Afrique yëpp la. Lan moo tax d'accordu leen jàppale ki nga xam ne moom moo di le président Macky Sall? Benn ñaar, lu tax ñëwum ci Sénégal?
D'accordu leen koo ci jublu?
Est-ce que d'accord nga ci Nations Unies bi?
Man amuma kàddu, man Sonko mooy sama kàddu.
Est-ce que Sonko d'accord na ci?
Waaw, Sonko amu ci kàddu quoi.
Lu tax?
Waaw, parce que yoonam nekku ci. Nit ku nekk dafa am lu sa yoon newul.
Ah kay.
Ah oui.
Mais Sénégal la.
Non, non.
Du nit ki, du Macky Sall ci boppam, mais maanaam bu ñuy jël Macky Sall, dañu jël dañu ko jël ak drapeau Sénégal.
Waaw, dama ne loolu Dama ne problème mu Macky Sall la, moom moo bëgg liggéey. Yow mii da ngay dem fee wut CV, ñëw ne léegi Sénégal ñëw leen, dama am CV, damay liggéey bërëb sàngam.
Ah non, parce que may wane
Ñaata sénégalais ñoo nekk ci Nations Unies di liggéey?
Yaa bëri.
Suñ leen fa dàqee wala bu ñu fay wut poste, dañuy dem Sénégal ne ñoo leen engagé.
Déedéet.
Ah mais Macky Sall benn sénégalais buy wut liggéey la rek, lu ci yoonu Sonko?
Ah mais c'était le premier ministre.
Day wut liggéey, liggéey lay wut.
Appuyer ko lu mu koy wàññi.
CV la yor, CV la yor di wut lu mu liggéeyee. Dañ ko dàqee Sénégal muy wut lu mu liggéeyee. Loolu yoonu Sénégal nekku ci. Ku mu neex wax ci, ku mu neex noppi, Amaluñu benn importance.
Est-ce que gëm ngeen ni Macky Sall dina ñëwaat 2029? Est-ce que gëm ngeen ni Macky Sall dina bokk ci élection 2029?
Loolu ñu ngi koy xaar. Macky Sall doful, bu ñëwee bu bokkee, bu ñu ko gañee dina xam.
Yéen a koy gagné.
Ah, Sénégal moom ku gañee Sonko ci doggu fa.
Hein?
Ah, yaa ngi gis.
2029.
Ah, yaa ngi gis.
Mais Diomaye mii, kiiraayam bii dafa dëgër ah.
Fu mu dëgëree?
Kiiraay bi man ci laa bokk di. Ci laa bokk. Papa Gueye, yaay jaay carte yi. Kiiraay dafa dëgër de.
Xam nga kiiraay moom li ma lay laaj rek benn.
Loo bind sa Facebook démb?
Dama ne kiiraay dama.
Lay ciy laaj benn affaire. Ñi toogoon foofu ñëpp, boole naa ci sax mbay décret, wax ma ci kenn koo xam ne mas ngaa dégg ay élection ñu ne gagné na bureau de vote, bureau bi muy watee rek ba xam.
Ah, Diomaye.
Musta gagné bureau de vote am.
Ah.
Musta am.
Bureau de vote présidentiel yi gagné ko.
Sonko moo nekkoon ci ginnaaw.
Waaw, moom.
Mais avant Sonko moom mënut a gagné bureau de vote am. Biñ ko bàyyee mu dem Njagañaaw, dañ koo dóor mu daw dellu si tàkkusaan. Billaahi, tàkkusaan. Xoolal, moom daa teel a perte rek. 16 heures la ma woo, maa ngi koy fàttali, naan ma Yàlla def naa ne man de fii man dama koy teel a nangu, perte naa. Ma ne ko ah waa yow doo sax moo ma njëkk a woo ci maire yi bi. Après la ma Bilal Diatta woo ne ma gagné naa sama maire.
Ndeysaan, macha Allah.
Wallahi, moo ma njëkk a woo ne ma saa ah man ne fii baaxul de. Xam nga Non, man waxuma ko ma siicu de, Sonko day aaye loolu léegi.
Mais loolu ngeen tuddee ko ma siicu. Ah, day aaye ma siicu bi.
Waaw, Sonko day
D'accord, mais démb moom jox na leen benn pic boo xam ne que ni bu garaaw a garaaw.
Kan la noonu?
Ba pare ndox mi mu naan moom président, wax dëgg fa Yàlla, man mosuma gis président buy naan ndox ci biir mbooloo, mais loolu maa ngi ciy ñëw. Démb nee na.
Man kay li ma mos a gis mooy président bu mënta tenir discours. Ñu ab discours rek nga mel ni ko yenuñ saako.
Sëñ Bara, yërëm ma.
Ak sëñ Baba soxna yeeg cabinet beeg ñëpp mu jàpp ci discours bi rek, ñi yore musuwaar, ñi yore musuwaar dugg ci affaire, ñi yor bitel ndox yi ba def ah waay saa
Saa ñoogu maa ngi discours rek. Da nga yaakaar ne discours bi moo
ab discours rek, waaye discours rek mel ni waa ko yore saako. Ma ni hee moom Yàlla jeex ak jàmm waay.
Nee na réew mi dootu bàyyi kenn defi fitna ma fitna.
Waaw.
Léegi nag yow loolu ci xalaat?
Loolu
Te démb wax dégg naa nga wax benn wax, mais tontul ci tontu bi ba pare ma ñëw.
Non, xam nga loolu ñun dañ koy sant di ko gërëm.
Ma fitna, bàyyi leen fitna gi ngeen nekkee ci
Non, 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 fitna ji ñun nekkuñ ci fitna de. Ñun ñu ngi ci opposition, marche sax mosuñu ko woote. Ñun fii ne jàmm rek lañu woote. Ak salaam.
Relax.
Te dama ko koy wax moom, bu bëggee jàmm ci réew mi, réew mi jàmm lay am. Bu bëggul jàmm, réew mi jàmm lay am. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Ndax Sonko ci jàmm lay dox, ci jàmm lay woote. Tojuñ, taaluñu, xuloowuñ, xeexuñ, werante wuñ. Ñun dañuy jaay suñuy carte membre. Bu ñu paree danañ tasanteeg local yi war a tàmbali, ñu defar suñuy liste, renouveler waat suñuy instance, defar suñuy liste, dem local. Su fekkee dañoo tas assemblée, ñu dem législatif. Suñ fa jógee dem présidentiel. Lu ñu démocratie jox ñu jël. Ñun ci lii lañ nekk.
Non, dégg naa benn xaritam tey boo xam ne xaritu benn bakkanam la, Moustapha Diop, dalal ko.
Waaw.
Mu ne amul benn yéene pour tas li nga xam ne moo di assemblée.
Non, na ko tas sax nag bu ko neexee.
Moo sa xarit.
ñun amuñu problème parce que loolu Non, tasuñu tas assemblée, loolu loi may na ko. Amuñ ci benn problème. Waaye ñun moom xeexuñu, xooloowuñ. Bu soobee Yàlla, xaw ma waa kiiraay la tudd, xaw ma ci nu mu tudd.
Kiiraay, kiiraay.
Waaw.
Mooy parti bu mag.
Kiiraay wala ki ñuy raay la. Waaye moom parti bi sax, xam nga yow Mati, boo ma ko baalee rek li may wax du kii sax, waaye xam nga kiiraay moom ak ki ñuy raay ci daanu rek la ñuy mujj. Affaire raay moom ba loo ci teg rek daan.
Sëñ Bara, man damay ragal bis ma dégg la nga transhumé dem ca kiiraay.
Dama ne.
Sëñ Bara.
Kiiraay.
Il ne faut jamais dire non.
Mati.
Waaw.
Kiiraay.
Kiiraay, kiiraay, maanaam wolof la bu dëgër boo xam ne.
Moo tax ma ne kiiraay.
Waaw.
Ak ki ñuy raay. Après daanu.
Ay waxu sëñ Bara la, du samay wax, mais
ci daanu rek la ñuy mujjee, duñu yëg.
Lan moo tax defu leen comme Mor Sarr?
Mooy?
Mooy taxawu ko, jàppale ko, assister ko ba pare nekk ci wetam.
Waaw, moo sànq da nga doon wax ci affaire fitna yi. Gis nga Sonko ma fitna, ma fitna.
Non, Mor Sarr mi tamit maa ngi ñëw ci fitna Waaw.
Ma fitna loolu ñun yow kii bi nga ko jëlee ne Sonko dafa bëgg a taal fitna ci réew mi, man jëleetuma ko noonu quoi. Man après xam naa ne boo amoon wujj bu rafet, sa jëkkër bu takkoon am ñaareel mu rafet lool, xees normal, mën a jekk tubéy.
Bul takk de, bul dégg waxu sëñ Bara yi de.
Waaw, léegi jekk tubéy lool. Gis nga bu ngeen toogee ci salle bi mu jóg dagar dagari ba ca kii ba mu xelli koppum ndox waaxu ñëw tegal ko sa jëkkër. Moom yow fitna la ci yow, yow mi wujjeeg moom.
Dëgg la.
Mais bànneex la ci sa jëkkër. Bët bi ñu koy xoolee moo dul bokk. Ñun Sonko fi mu ne nii, ñun bëtu bànneex lañ koy xoolee. Ñun ñooy comme jëkkër ju am jabar ju rafet. Mais ki mu nekk wujju moom, saa boo jógee rek sa jëkkër xol baa ngi sedd guy, mais yow sa xol a ngi tàng jër.
Loolu la Olof
Sonko nag ñii wujjeeg moom vraiment nag daa neex a faral dimanche.
Loolu la Loolu la
Moo tax seen fitna la. Bu solee kab bi ba ne nii simis bi rek, seen xol yi waaj a tàkk bu yàgg, yaay kii moo bëri fitna. Fekk ñun Sénégalais yi suñ xol yaa ngi féex ñun. Waaw, moo tax ma fitna la ci ñoom, ñoom ñu bëgg a nekk dara politicien. Waaye nag man ma bànneex la ak ma jàmm ci ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg Sénégal baax.
D'accord.
Moo tax moom wax na dëgg, Sonko fitna la ci moom. Oh là là, saa yoo waxee wax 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 ba yaakaar ne Sénégalais yi bàyyi nañ ko rek, da ngay yeewu laal Facebook bi rek, seen Sénégalais yi di xataraay di ko gën a topp.
Gën a jàpp.
Nga ah waa lii lu mu doon nag, xanaa lii xanaa singom si mi yëy la, xanaa lii lu mu sangoo la, xanaa lii nangam.
Ah, Assane Si ngoom si moom wax nañ ci ba pare, Assane wax na ko. Loolu lañ naan ko sa wujj di sëlam set.
Fitna la.
Donc li mu wax yaakaar naa ni leer na léegi.
Fitna la, boo amee wujj bu rafet fitna lay doon ci yow.
D'accord.
Yow mi wujjeeg moom, mais ku wujjee wut ak moom nag du fitna ci
Yow moom sa wujj dégg naa Mor Sarr la.
Non, man Mor Sarr jotewu ma ak moom dara.
Ndax Mor Sarr, kaay ma wax la nag, ku jàppale président la, ku taxaw président la, et mu ngi def communication boo xam ne que ni tabaarfakàlla macha Allah, heure bi demagul fenn. Donc tabaarfakàlla macha Allah, sa relation ak Mor Sarr lan la?
Wallaay Mor xaw ma ko.
Parce que président bu amoon ñaar ñu mel ni Mor Sarr, man gëm naa ni.
Nan Mor?
Waaw.
Mor xaw ma ko. Ci président mag Jomaay laa ko xamee. Xam naa ne nag mooy xaritu Jomaay pire.
Mais aussi moo koy jàppale te da koy déglu.
D'accord.
Di ko digal.
D'accord, man Mor li ma xamoon mooy Mor Njagañaaw la nekkoon, daan bay ay tool. Ne woon naa ko sax koko nga daan jaay, mu ne ma jaay ma koko, papaye laa daan jaay. Mais Mor Sarr 2022 gii ab burwet la yoroon, di ci teg ay papaya, di taxaw ci buntu école yi di ko jaay.
Ah, mais loolu nag, kaay ma wax la.
Waaw, ma ñëw rek.
Liggéey la.
Waaw, d'accord.
Kenn ku nekk yow yaa ngi doon jaay garabu garabu, non?
Effectivement, ba tey garabu garabu la. Waaw, ma ñëw rek. 2022. Mor, boo demee Jagañaaw, étage bu ngand ma nga fa teg.
Moom la étage bi, dégg naa de.
Moo ko moom.
Moomu ko.
Moo ko moom, nee na daa pare gudd, waaye moo ko moom weddi.
Waay.
Mor jumaa ya moo ko yeggale. Mor mooy defar tant yi. Mor ku ne Mor maire Mor. Mor monsieur le maire Mor Sarr 100 000 daanu.
Non, parce que day jàppale président. Ah.
Waaw oui, te man jaaykatu papaye barki démb lu fi lu du gaaw.
Non, bénéfice bi mu doon denc moom la Waaw.
Bénéfice papaye bi la génne. Ah, kon baax na.
Wala mu am toolu papaye.
Kon baax na.
Muy jaayaat papaye gars yi.
Mor nag xaw ma ko ko digal muy dem ci plateau yi di wax, waaye mi ngi koy rey. Dof ak bari wax mënut a bokk.
Et pourtant mu ngi wax lu am solo, ah.
Waxi dof dong lay wax. Man Mor xam naa ne problème mu Sénégal yëpp Mor la, ndax Mor Jomaay di ko wóolu, di ko déglu, te Mor xel mi nàccut. Xaw ma lu mu xam, waaye du politique bay boo mu yem ci économie boobu. Politique moom waxu ci dara lu taxaw te tooxi doona képp ci la ñuy dugal Jomaay.
D'accord.
Man xanaa xamoo ne tey, wallahi laa la wax, billahi wallahi wa taalaay, ñaan naa Yàlla Jomaay gudd fan te wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, moom Mor Sarr, Yàlla nañ gudd fan te wér.
Mais sëñ Bara,
Xam nga lu ma ci jublu? Xam nga lu ma ci jublu? Nan fekkee li war a xew. Yàlla na Jomaay gudd fan lool, Yàlla na Mor Sarr gudd fan lool, ak Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan.
Ban problème nga am ak Mimi Touré?
2024, 2029, Yàlla na leen fekk dara bañ leen a jot. Te buñ jógee ci 2029, Yàlla nañ fi defaat yeneen 50 at.
Sëñ Bara.
Fekke lépp. Xam nga lu xew? Sénégalais yi ñii dañoo def lu garaaw loo xam ne mësta am, man gisuma ko ci àddina. Mati képp ku ne lii ñoom mbay décret di def baax na, maa ngi ñaan ci doole yi Sëñ Tuubaa.
Mais Diomaye la tudd.
Waaw, man dama ne mbay Man non, garaawul, baal ma yem ci sama mbay décret rek, moo gën a baax ci man.
Président Diomaye.
Damay bañ ko ma créer.
Waaw.
Man mbay décret laay wax.
Te da ngay wàcc aéroport.
Ku ci gis sa bopp. Waaw, man mbay décret laay wax. Non, aéroport kay fa laa jógee, fa laa jaaraat, man jotewu ma kenn dara. Waaye dama ne ku ne li muy def nii mooy yoon wi baax na. Maa ngi ñaan ci doole yi Sëñ Tuubaa, barke màggal gii ñu jëm ak barke weeru safar wii, bu dee góor nga, Yàlla na la li Jomaay def, Yàlla na ko sa jabar xëy def. Karma, karma li ñuy wax karma, Yàlla na la karma yi li Jomaay def dal.
Mais
Bu dee lu baax la rek, neel amin. Bu dee kuy jigéen juy sëy nga, nee nga Jomaay nii mu defanteeg Sonko nii la baax na, maa ngi ñaan ci doole Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak koor ak màggal gii nu nekk, Yàlla na la ko sa karma yi jëkkër dal. Yàlla na sa jëkkër jëflanteeg même ni Jomaay di jëflanteeg Sonko. Su dee li Jomaay def rek baax na, neel amin.
Mais baax
Ku ne baax na. Boo nekkee ci ab magasin, ànd ak nit lu yàgg, ngeen liggéeyee ba magasin bi taxaw, mu am kóllëre lool, téye la, teg la ca kaw, naan kii damaa yàgg ak moom, kii moom damaa yàgg ak moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit danaan def dara sax lu mu war a def, soo ñëwee di ko boole bu ne ah diw daa fekkee Badar de, du ma ko wax dara. Am na nit ñu nekk ci fii ci États-Unis, ñu téye leen ci kaw ndax kóllëre. Su fekkee jàpp nañ ne li Jomaay def noonu la, ñaan naa ci doole Sëñ Tuubaa, Yàlla na leen karmay li Jomaay def daal. Yàlla na kañ jàppanteel kóllëre, Yàlla na loolu wàññi ko ci ñoom rek. Bu dee li Jomaay def baax na rek, amul problème.
D'accord, mais tey teeru Tey teeru nañ ko Touba de.
Man nag damaa gëm ne li muy def baaxut.
Te Sonko it am na lu wax ci waa Touba ba waa Touba mere ko.
Touba ku fa dem ñu teeru la, dañuy màggal. Moom président de la République la. Sëñ Muntaxa lay seeti, xalif général des mourides.
Na fi yàgg.
Loolu ñoom ñaar seen tolluwaay la ak seen doxalin. Dañ koy teeru, teral ko.
Te dafa am cër ci
Ah, président de la République la. Loolu mooy tradition bi am diggante Touba ak loolu politique yëggu fa.
Dëgg la.
Voilà, man su ma fa fekkoon, mënumaa dem di ko teeru de.
Te bul fàtte ne sëñ Bassirou lañ ko tuddee.
Mënumaa dem di ko teeru de. Ah.
Bassirou mu sell mi.
Waaw, waaye nag du ma dem di ko yuuxu, du ma ko def dara. Parce que nag président de la République bu jëm ci kilifa gu mag, man loolu laa xam.
D'accord.
Bu dee waa Touba itam, kenn merewu fa Sonko. Waaw. Mimi Touré kay la waa Touba mere.
Ah, wax ji Ci loolu laa doon ñëw ak yow.
Waaw, parce que Sonko dafa wax ne xaalis dugg na Touba.
Lan moo tax Mimi Touré? Waaw.
Wax ñi ko fi dugal, wax fi ñu ko dugal, ba wax fi ñu koy séddoo. Ba ne leen bu ngeen ci jotee na ngeen ko lekk. Mimi Touré génn daane waxut ak ñun, sëñ bi lay waxal. Moom yàpp gi mu yàpp sëñ bi ba ne sëñ bi la Sonko koy waxal, moom ak kooku ñuy wax Pilaat Ndiaye. Loolu moom metti sëriñ si, ndax Sonko ay moroomi politicien la gis ñu yor xaalis, mu boole leen. Ñu ne ñun waxut ak ñun. Waaye sëñ bi Waaw.
Mais Sonko de mën na boole nag. Na bàyyi boole bi.
Looloo ko fi bàyyi de.
Na bàyyi boole bi.
Ñuy sàcc mu leen di boole, bu noppee ñu yàqu di.
D'accord, ñu des ci émission bi bariwul. Cheikh Bara, dinañ ñëw nag ci li nga xam ne que ni nag moom moo di actualité Sénégal. Naka nga gisee coowal borom ñaari tur yi nga xam ne que ni boobaa tey mu ngi lëmbe Sénégal ba ñu bëree bëri ñu jàpp leen ci fi ñu toll nii? Ci mois bi di ñëw ñu ngi xaar li nga xam ne que ni moom moo di seen atte ak ñi nga xam ne que ni moom moo di juge bi.
Waaw, man nag coow yooyu daal damaa décidé du ma ciy wax ci lu bari.
Xanaa doo ci ñaan?
Non, dama ci dul wax parce que man dama jàpp ni toog ci télé yi jàpp nañ diw lii laa da doon def lii, wobi la nangam, dama jàpp loolu sax am na ngaañ gu mën a gaañ sunu société.
Dëgg la.
Bi mu amee ak tey, benn yoon laa ci mas a wax, mooy bi muy doog a xew. Li ma jàppoon ni mën naa koo wax ak askanu Sénégal, wax naa ko ci.
Wax nga ko.
Gisoo kuñ mën a jàppaat, man mosuma ci commentaire.
Dëgg la, mais est-ce que jàpp nga ni jàpp gi dëgg la? Est-ce que war nañ leen a jàpp?
Ah non, loolu moom yow xam nga ne dañ leen a war a jàpp.
Ah, damay laaj rek.
Xam nga ko.
Xam nga xamatuma la xew ci réew
Ku nekk ci réew moom, wax dëgg Yàlla, di def affaire góor jigéen, dañ laa war a jàpp. Te dèjà loolu moo ñu may ñun Assemblée nationale, Ousmane Sonko andil ñu loi.
Mais loi bi kenn voté gu ko de.
Wote nañ ko ba koy appliqué di.
Est-ce que ñu ngi koy appliqué?
Ñun ñoo ko wote ba koy appliqué, ba promulgué ko. Ousmane Sonko moo andi pour ñëpp la, ñëpp la.
Pour ñëpp la.
Bu ñu jàppaat ci mbirum góor jigéen, loi bi lay daan léegi sévéral daan yi, kooku Ousmane Sonko moo ko andi. Assemblée nationale ñu wote ko. Kon ñun loolu lañ ci waroon a def. Mais toppaat ci nag diw lii diw laa, man dama jàpp ne sama kàddu xaw naa kawe tuuti. Am na lu mat Mën naa am junni nit yu may déglu. Bëgguma toujours ma di leen xabaar, bëgguma doxee noonu daal.
D'accord.
Voilà.
Naka nga gisee Pastef bi nga xam ne moom nga fekk fii ci bitim réew, rawatina Amérique?
Waaw, Pastef bi nekk Amérique de, wax dëgg Yàlla, su ma waxantee sama diggante ak suñu borom, damaa xeeb sax doxalin waa Sénégal.
Ndeysaan.
Parce que mësaguma dajeeg patriote ko fii sa fii. Mësuma fee dajeeg nit ku nekkul patriote.
Ndeysaan.
Tey laa ci mas a gis kenn nit, te ci marché laa demoon. Te c'est normal nga ab parti nga gis benn nit boo xam ne àndul ak ñun tey.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi, tey.
Ñi nga jot a gis yëpp.
Ba ma fi ñëwee ba léegi, ku ma fi nuyu patriote.
Dañu bàyyi seen lépp ànd ak yow.
Ku ma fi mën nuyu patriote.
Ndeysaan.
Dem naa ci état yu bari, mësuma fee teg bët nit ku dul ab patriote. Kenn nit laa fi gis tey, tey, tey nii, tey marché bi ma demoon mooy canal.
Mbaa waxtaan nga ak moom?
Non, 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 booy sax mayu ñu ma ma nuyu ko. Bi mu ne man ànduma ak Sonko rek, dañ ko ne bokkatoo ci.
Ndeysaan.
Waaw, bi mu ñëwee di ma nuyu, di ma présenté boppam, ne ma man ànduma ak Sonko waaye dama lay nuyu si gars yi, booy na ko doo fi taxaw.
Mais ba Mbaa seeti nga ma faal?
Coow li tàmbali. Non, am na nag, bul yàq suñu émission.
D'accord.
Waaw.
Loolu nangul naa la ko. D'accord. Carte yi dégg naan dina ñëw suba incha Allahu rabbi, ñu ngi ko doon jënd ci li nga xam ne moom moo di online.
Waaw, pour wax la as bureau fii, démb rek am na benn kaddu bu ma Cheikh Anne doon jox pour ma yegge ko Sénégalais yi.
Cheikh Anne. Mooy nga encouragé parce que gars yaa ngi dem.
Non, non, xam nga bu gars yi demoon, su ma ñëwee kenn du ñëw.
Dëgg la.
Loolu rek déjà wax la. Man su doon gars yi dañoo bàyyi parti bi, su fi Cheikh Bara ñëwee duñ fa ñëw. Bàyyi wuñu de, mais dañuy def li daayira yi di def, di def li ñëpp di def. Mooy match Sénégal sax day am Dakar, nit ñi duñ dem seetaani ah.
C'est vrai.
Parce que match bi amul enjeu. Loolu day am. Est-ce que sénégalais yi dañoo bàyyi sénégalais yi? Waaye bu subaa bu match bu am enjeu amee, nga xam ne ñëw nañ. Démb bu fee la fa nekkoon, lu mu néew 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 ëpp na 400 personnes.
C'est vrai, te ci pàkk rek la woon.
Te seetaan nga ko, 400 personnes nekk nañ fa. Est-ce que ñoom bu ma fi nekkul wala ma dikk, nu mu tuddati, Guy Marius Sagna wala Cheikh Thioro wala benn affaire événement daal bu amul, est-ce que ñoom mën nañoo dajale 100 personnes? Xam nga mënuñu ko.
Dëgg la.
Am déet Papa Gueye? Xam nga mënuñu ko. Loolu nag la ma Seexaan bi wax ne nañ ko wax, naa waxtaan ak nit ñuy ñëw, parce que bi ñu nekkee ca combat ba, mooy bi ñuy xeex ak Macky Sall, suñu masaan woote dara ñëppay génn.
Dëgg la. Ana Tunkara boobu?
Léegi nag boobu Tunkara mi ngi toog suma wet, waaye léegi nag suñu wootee gaa ñi dañuy toog seen i kër. Mais foofu ça n'a rien à voir ak nit ñi dañoo bàyyi. Déedéet, suñu bàyyi woon, bu fi Cheikh Bara ñëwee kay lu ñu fay wut bañ naan ma wax leen.
Mais gars yi aussi ñu ngi démissionné Pastef de.
Kan ak kan?
Ah, bari na de.
Aca, koo ci xam?
Non, xaw ma, mais information yi ñu ngi koy jot ni gars yi ñu ngi bàyyi.
Mais gars yaa ngi dugg.
Gars yaa ngi bàyyi di dem ci parti Kiiraay. Ndax Kiiraay nag wax dëgg.
Mais gars yaa ngi génn.
Wax leen.
Waa, gars yaa ngi génn.
Xale du ma ne parti Kiiraay dañuy xeeru ñoom.
Gars yi ñi ngi génn.
Ah, ñu ngi lan?
Ñi ngi génn.
Ñu ngi génn kay.
Mais gars ñi ñi ngi dugg.
Ñan ñoo duggaat?
Sénégalais yi.
Nii nii.
Waaw.
Ah, gisuma ko dugg de.
Non, ñu génn ñan la?
Dégg naa premier ministre bu bees bi dafa war a ñëw Assemblée nationale.
Waaw, yëgaguma ko de.
Man nag sëñ Bara, li nga yëg nag wax dëgg fa Yàlla bariwul nag.
Non, xam nga yow nag daa mel ne da ngaa nekk ci xibaar yu bon yi di déglu rek.
Non, déglu ma benn xibaar bu bon, information juste et
vrai laa wax fii ci Sonko taxawul. Question yi ngay laaj lu ci bëree bëree bëri ay rumeur la yoo xam ne benn maanaam moo ngelaw luy naaw.
Mais lu tax ngeen bëgg a tuutal ñi nga xam ne que ni jamono ji ñoo nekk ci gouvernement bi?
Ñan?
Mais ñu bëri.
Yow, ministre de communication nu mu tudd?
Ministre de communication kan la sax? Aliou Sall da lañu wàccee sama waay.
Waaw, léegi ka fa nekk nu mu tudd?
Ki fa nekk nii kan? Ay waay, Cheikh Bara, war nga maa def Ci waaye man nekk ma Sénégal, man ministre de la communication.
Pourtant ci communication ngay liggéeyee. Waaw, baal ma ñëw.
Waaw.
Ministre des mines nu mu tudd?
Ki yor mine bi moo yor pétrole beeg suuf géej gi. Sëñ Bara nag léegi ma lay émission nga may émission.
Waaw, noo ka fa jógee nu mu tudd?
Ka fa jógee kanati la?
Kan moo nekkoon, kan moo yoroon ministre de pétrole?
Waaw, kaay ma ko si.
Kan moo yoroon pétrole?
Kaay ma wax la.
Waaw, baal ma ñëw rek, xaaral.
Déedéet, kaay.
Léegi ministre de la culture, ministre de la culture kan la?
Yow man maa lay defal Alpha Thiam.
Waaw, d'accord.
Man sama culture.
Waaw, baal ma ñëw. Waaw, léegi nag maa ngi ñëw rek.
Déedéet, léegi déedéet, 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 sëñ Bara.
Ministre de l'intérieur kan la?
Intérieur bu bees bi, kii waay sama xarit bi, Bamba kii Cissé, Matar Cissé.
Matar Cissé.
Dagana.
D'accord.
Baax gën.
Léegi xoolal, waaw, defal ndànk rek. Kan moo yor affaire inondation yi?
Waaye man maay.
Soo paree rek dinaa xam ne ma li tax ma la koy laaj. Da nga maa laaj ma lay tontoo noonu. Kan moo yor affaire infrastructure ak wala assainissement ak yooyu?
Waa Seydina foo ne ñu ngi may naqal ci ndox mi di.
C'est-à-dire yow li nga ne da ngeen a xeeb ministre yi.
Waaw.
Gis nga Matar Cissé mi nga xam ne am na jaar-jaar.
Ah, Matar.
Xam nga ko.
Sama nijaay.
Alpha Thiam mi daan bind miir yi.
Waaw.
Xam nga ko. Waaye ministre boo xam ne maanaam binduti miir, tojul fenn. Maanaam sëñ bi nekk ci mbedd yi di taxawaalu, bu ñu xëy na la léegi nekkal ministre, mais bu ñu la xeebul lan lañ lay def? Man ministre yi man dama leen a xam. Yàlla xam na ne sénégalais yi, dama jël ñi journaliste yu mag yi nga laaj leen ministre yi, xamuñu leen. Da ngay dem ci biir bureau jàmbur naan dama laa bëgg a xam. Ministre boo am tëdd yi nee la Al Amin Lo, Al Amin Lo biñ ko falee ba léegi nii da ngaa mas a gis mu suulub sëpp wala mu sulib sëpp?
Émission bi sëñ Bara moo koy defal, man defalatuma ko.
Moom tëdd yi nelaw rek lay def. Léegi ñun dañu dem buntu bureau pour xam ko.
Mais yow dégg naa li la bëgg a fal ministre.
Ah, mënoon nañ maa fal nag de, barke sëñ Tuubaa ñi maa leen tane.
Ok.
Wóor na Yàlla Jomaay mënoon na maa boole ci yëf yi.
Jomaay, sëñ Bara ngi
Ndax am naa ñoo xam ne maa leen dàq làkk tubaab, gis naa ñoo xam ne maa leen gën a xam dara.
Jël téléphone bi, Jomaay mooy woote. Lan nga ko bëgg a wax?
Man dama dul wax ak moom.
Lu tax doo wax ak moom?
Damaa talu ko, bu ko talu.
Mais ne ko Jomaay na nga def, maa ngi fi.
Talu ma ko.
Bu ngeen daje woon ci mbedd doo ko nuyu?
Barke sëñ Tuubaa faale du ma ko nuyu.
Lu tax?
Talu ma ko.
Mais ngeen daje foo xam ne que président de la République.
Man njëre njëre bii, surtout Daaru Asan Njaay bii, di murit saadix. Mais sëñ bi man am na ñu ma faale wut man ci àddina bi. Am na ñoo xam ne jëraluñ ma waaxu, jëraluñ ma dox.
Nga daje président, ngeen daje aéroport nii, doo taxaw nuyu ko sax màggal ko?
Giñ naa ci sëñ Tuubaa du ma ko nuyu.
Mais sëñ Ba, da nga mere, da nga mere.
Mere ma ko, dama ko talut.
Lu ma jotee ak moom ba koy mere? Sequñu ndaw, sequñu xaalis. Fayu jotewu ma ak moom dara.
Ah, moo lay fay nag assemblée nationale, assemblée moo leen di fay.
Lu may fay? Déedéet, moom assemblée kii la boppam la de, pouvoir boppam la yor de.
Ba pare yéen ñaari pouvoir ngeen bëgg a def Sénégal, assemblée fii, président fii, pour la.
Pouvoir waaw, noonu la ko Montesquieu théorie woon. Ki nga xam ne moo théorie séparation des pouvoirs. Séparation des pouvoirs kenn defaree wu ko Sénégal. Ab borom xam-xam moo toog xalaat. Comme nii ñu ne la booy def, comme nii ñu ne la booy def émission fii ngay waxee, boo demoon ca taatu micro ba di ca caméra ba di fa waxee du dem.
Mais ni ngeen ko yaakaar doole bi ngeen yaakaar. Waaw.
Ki théorisé loolu li mu wax mooy ñetti séparation des pouvoirs. Ñun bokkuñu lu ñuy def. Moom mënumaa fal, moom mënumaa fal, mënumaa folli.
Mais force bi ngeen yaakaaroon ne moo nekk ci assemblée bi nekk fa de.
Mënalu ma dara, mënumaa sax sanctionné. Mais gis nga man taluma ko. Yàlla xam na ne merewuma ko. Moom sama xarit la de.
Ah, mais sa xarit boo ko rombee di nga ko nuyu.
Sama xarit la de. Bi mu nekkee gis nga bi mu nekkee prison, man maay rare personne bi mu doon xam ne da doon toog ba mu nekk ko mu ne toggal leen ma lii, ma togg ko yët ko ko mu lekk.
Mais boo ko rombee di nga ko nuyu.
Xam nga nit koy jox mu lekk kooku wóolu na la. Te bi ma lay wax ni boobu mi ngi nekk candidat de. Ma defar sama lekk yët ko mu lekk. Kon kooku wóolu na la. Bi mu génnee kaso maa ngi moom a reerandoo.
Mais est-ce que yéen
Jour bi mu génnee kaso maa ngi moom ñoo bokk lekk.
Est-ce que waru leen woon def
Waaye nag booba daa am lu mu meloon ma tal ko. Lu ma fu mu nekk ma fekk ko fa. Mais bi mu demee ba jël yoonu kulu naa yi taluma ko.
Est-ce que waru leen woon def médiation digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko? Parce que dégg naa da ngaa ñaan audience ba son kenn mayul audience, moo tax nga bàyyi ko yow.
Wallaay mosuma kaa ñaan audience. Yor naa numéro, mosuma koo bippe.
Weeru koor dong la la fi woo nga ne doo dem.
Dama ne mosuma koo woo, mosuma koo bind, mosuma koo ñaan audience, mosuma dem, sama yoon nekkul ci moom. Sama yoon ci moom. Tudd yii ma koy tudd sax ba ma sañoon bàyyi ko. Xëy na actualité dem ba koy laal rek. Waaye man dama koo tëlut. Man politicien bu amul ñeenti nit. Vraiment su may wax ci yow day metti sama xol. Parce que damay xam ne sax maa ngi lay defal promotion. Waaw.
D'accord, kon nag foofu la ñu koy
Xam kooku moom sëñ bi daanaka toog ci moom di wax amul peesewul dara daal. Voilà. Man kay li ma koy ñaanal daal mooy na Yàlla may ko gudd fan ak wér.
absence su Cheikh.
Défier gi mu défier askanu Sénégal ak ñeme gi mu ñeme askanu Sénégal daal ba lu yaakaar na ni lu ko neex mën na ko def, dara du ko ci fekk. Man damaa gis man bor bi ko maanaam loolu pay gi ko ci Sénégalais yi di fay. Te su ma sañoon du ci élection de, dina perte élection ba pare, waaye day amaat beneen problème boo xam ne moom ak société Sénégal.
Lu tax nga yónnee ko yéene ko problème?
Problème bi mooy da ngay dem élection doo am dara. Te wallahi asim gis nga bu ñu jubee élection yi xam nga ne moom du bokk.
Diggante xàcc ak dóor lu ne xaj na ci.
Xam nga ne moom du bokk.
Lu tax du bokk?
Waaw, baax na bañ dem ca 2029 du bokk.
D'accord. Lu tax du bokk? Su bokkul Macky Sall bokk?
Moom du bokk. Xaw ma Macky Sall de, waaye moom du bokk.
Mais yéen lañ doon wax du ngeen bokk, Sonko du bokk, bi yoon ngeen ne Diomaye du bokk.
Waaw. Moom ci boppam du bokk. Bindal maa ngi fi yaa ngi fi. Du bokk de.
Aywa Seydina, archivé ma loolu. Cheikh Diba dafay ñëw assemblée nationale wala dégg naa ne doo fa nekk, lu tax loolu?
Kañ lay ñëw assemblée? Yow tey laa bàyyi di la jox xibaar yu baaxul yi.
D'accord.
Cheikh ñëw na fa ci orientation budgétaire bi.
Mais fekku la fa ñëwoo woon?
Pare non non, boobu damaa amoon yitte yu ma doon dox.
Non.
Non non, damaa amoon ay yitte rek, Yàlla xam na ko.
Sa sago la nga bañ a dem.
Non, damaa amoon yeneen yitte yu ma doon dox.
Ban yitte bu ëpp?
Man maa ngi nii tey, maa ngi nii nekk fii di dox yitte, bu ñu dajee woon assemblée du ma ko fekkee.
Waaw, waaw. Mais boobu yaa ngi biir Sénégal?
Non mais man damaa nekk ci yeneen yitte tamit.
Comme lan da nga amoon ay clients yu bari jour boobu.
Waaw, man naam damaa sojoon wala dara rek.
D'accord. Léegi nag sëñ Bara, dañuy jeexale ak li nga xam ne moom moo di garabu yi. Pape Gueye nee na balaa ngay dem dafa bëgg nga defal ko bayre boo xam ne que ni fu mu romb ñu xam ne que ni kii Papa Gueye la.
Pape Gueye am na bayre ba pare, Sénégal moo fa gën a xew.
Non, fii ci Amérique.
Waaw, fii ci Amérique maa ngi moom a àndoon léegi, fu mu jaar booy topp ko.
Ñu tax ñu topp ko?
Waaw, bayre kay yow laa ko war a wutal yow mi.
Man?
Waaw.
Non, man moom baax na moom. Man moom yëf yi dama ciy faxtalu rek. Man moom man moom man moom man moom baax na.
Waaw, yow laa ko war a wutal. Yow laa ko war a wutal.
D'accord.
Ah, daa mel ne xamoo li xew.
Ndax ba tey non, du question xamoo li xew, mais loolu dinañ ci ñëw.
Non, xamoo li xew Mati, Mati bilaay xamoo li xew.
Ndax émission bi fi ñu toll nii ñaari émission la.
Mati, Mati bilaay xamoo li xew.
Danga maa dalal ma dalal la. Ah kay.
Barki sëñ Tuubaa, boo xamoon li xew buñ lay wax ci Sonko ay daal lii daal laa doo dégg.
Lan moo xew? Lan moo xew?
Nit ku gën Sonko fanaanut Sénégal.
Ah kay.
Wallahi lazim.
Mais Diomaye mii bu baax.
Yow xam nga ma, yow xam nga ma. Ba ñuy xamante xam nga ne man xaw ma Pastef.
Yàgg na. Dëgg la.
Ba kañ lañ xamante? Yàgg na.
Ba pare man kañ sëñ Bara nag ni mu intégré ci politique man.
Dama ne ñun, dama ne man ak ba ñuy xamante maak yow, xam nga ne man bu dee xaalis namu ma Sonko, bu dee privilège namu ma Sonko, ba nga may dalal ci rajo ak i télé may wax booba xaw ma luy Pastef, xaw ma leen sax.
Dëgg la, c'est vrai.
Mais li ma jaral ba ma nekk ci lii ma nekk, dama nga jéem koo xam. Gis nga bu fekkee am nga yéene réew mii nga daw dikk fii, daw làqu fi nii, ndax da ngaa daw làqu, da ngaa daw làqu.
Non, laqatu ma de, dama sëy si, dama sëy si. Non, non, non. Sénégal ma waxaat leen ko.
Waa léegi yaa ak sëñ bi ci boppam ay daw làqu économie ngeen.
Waaw.
Xam nga boo nekkee cim réew waaw dama ne ay daw làqu ngeen ay waaw yow.
Non, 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 non. Yow kii ne ko passeport bu bleu bi la ñor. Musuñoo da dama toog Sénégal ma wax la benn affaire.
Waaw waaw, wuy ma, wuy ma.
Dama toog Sénégal, dama toog Sénégal.
Waaw, da ngay déglu de, da ngay déglu de, da ngay déglu.
Waaw, d'accord, léegi soo paree ma ñëw. Musuma nekk daw làqu.
Boo nekkee ci gis nga Mali, boo demee tey Malien yi xam nga bal rebelle yi da leen a sonal. Bal yee tax ñu daw làqu Sénégal. Sénégal ñàkk économie moo tax ngeen daw làqu fii ndax ñàkk économie.
Waaw, je suis entièrement d'accord.
Ñàkk économie boobu nag
Liggéey lépp lu ma xam, defal leen lépp lu ma xam, imprimerie sérigraphie sax defal naa leen ko fa.
waaw mënoo am dara nga daw aw daw làqu économie nga.
Defal naa leen lu ma xam, maanaam dama liggéey Sénégal ba taay gisuma dara. Ñoo Amérique gi la ñàpp.
Moo tax ma ne la daw làqu économie nga. Léegi nag daw làqu économie googu nag boo bëggee guerre ba nekk Sénégal jeex ba nga mën a ñibbi, comme réew ma ab guerre la mooy ñàkk xaalis moo fa nekk jeex.
Mais man dama takkoon samay bagage keroog bi Sonko di campagne.
Ka ko mën a faj nag kenn la. Ka ko mën a faj jenn jëmm la mooy Ousmane Sonko, moo fay wax dëgg, moo fa yor programme bu baax, moo fa jub.
Non, bi Sonko di campagne. Waaw, mais moo ko fi wax ni 3 mois ma defar réew mi, 3 mois ma gis réew mi gën a métti.
Wallahi wallahi waay wallahi asim Sonko mësta wax 3 mois ma defar réew mi.
Ah, xale génn leen ma archive boobu.
Mësu koo wax.
Seydina, est-ce que doo ma wëral loolu?
Sonko li mu wax leer na nañi. Sëñ bi ñun dañoo nekk, gis nga ñun xam nañ àddina. Révolution yi mas am ci àddina yëpp, demal Turc. Erdogan xam nga defar na Turc wala defaru ci ñaataat 25 ans lay téye réew mi, réew mi doog a nekk réew mu baax.
Defar na ko. Waaw.
Demal Chine, Mao Zedong ñaata at la yor réew mi? Plus de 20 ans, te ba mu fay jógee sax développement bi dëgëru trop. Comprends nga? Demal nga jël ci développement yëpp yu baax yi am. Mënoo gis benn développement boo xam ne tegewuñu 20 ans yu collé yoo xam ne économie bi day relancé wu te taxawul. Su amee rek réew mi dugg ci développement. Tant que amoo 20 ans yu collé Tey Macky Sall bu ñëwoon décoller économie bi dem, Diomaye ñëw daaneel, réew moomu nan lay demee?
Waaw, mais dafa Loolu nag dinaa ci
Bu Sonko ñëwoon yëkkati économie bi, Abdoulaye Wade ñëw daaneel, réew moomu dem. Gis nga, réew moo gis muy dem, dafa am benn vision économie buy am, ñu topp ko mu yéeg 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 ba ci Maroc gii. Def nañ ñaata at? Def nañ daanaka 30 ans yoo xam ne dañuy relancer muy dem, ñuy relancer muy dem ba egg fi ñu jëm. Mais yéen jékki-jékki ne 3 mois, mais xanaa ñun, xanaa loolu Yàlla sax, est-ce que dara ko def?
Dama lay yóbbante ni ñi nga xam ne
Bàyyil naan Ousmane Sonko moo ne 3 mois ma defar réew, bàyyi li ngay wax.
Dama lay yóbbante ci loolu noonu. Dafa am xale yoo xam ne dañ leen jàppale woon, taxaw leen bu baax a baax, ngeen jaraloon leen lu ne, muy marchand ambulant yi. Te moment bi nga xam ne que ni Sonko moo ngi fi ci Bamba Cissé bi muy nekk fi nga xam ne que ni moom moo di ministre de l'Intérieur, xale yooyu dafa bokk ci ñi nga xam ne que ni ñoom la njëkk sonal. Te ay xale yu am jom lañu. Parce que man damay wax ni petite et moyenne entreprise dama ko gëm. Parce que moom mooy tabax ëllëg boo loo xam ne que ni bu ëllëgee au moins dina nekk lu Kon yow déglu ma benn rajo.
Yow moom xaw ma ban rajo ngay déglu, waaye bàyyi.
Li may wax ni marchand ambulant yi ñoom ci
Yow xam naa ne rajo Kuluna yi ngay topp di déglu, ñu lay sarse li ñu lay wax nii, loolu amul.
Rajo bi may déglu maa ko moom.
Loolu amul.
Information juste et vrai.
Ousmane Sonko, boo demee Sénégal, ambulant man boo romb wala ñii di jaay ci tali, koo ci xool gis loxoom bracelet.
Mais ñoom ngeen njëkk a sonal.
Amuñoo ak moom sona.
Ah mais
Non, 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 du question sonal, du question ñàkk a sonal. Gis nga boo yooyu noonu.
Mais jakartamaan yi sax amatuñu lu ñu versé.
Waaw, noppi naa, baax. Bu dee yow lii rek mooy sa Jakarta maan yi, demal nga xool ba xam kan mooy seen leader, ba xam ñoom dañoo dof ñi nit di leen xañ.
Mais li may wax nii am na wala amul? Avant ngeen di ñëw, jakartamaan yi.
Tey yow kon yow lañ lay wax Sénégal baaxul, Sénégal amul jaka. Man de bu ñu la woon andil may 10 jakarta maan yu àndut ak Pastef, doo ko génne. Booy yëpp ay Pastef lañ.
Mais taxi yi ñu leen teg.
Tey jii Sonko xanaa gisoon ni ko jakarta maan defal Kaolack. Yow fii nga nekk doo fay taxi yow?
Bañ a fay.
Ah kon jeex na, da ngaa bañ réew mi ñuy bañ a fay taxi, xanaa da ngaa bëgg réew mi daanu?
Déedéet.
Ah waay, Sonko bu faloo.
Kañ lay falu?
Sonko bu faloo.
Après deuxième mandat wu Diomaye.
2029, Sonko bu nekkee président de la République, bindal lii ma la wax, dina xuloog étudiants yi, dina xuloog marchand ambulant maan yi, dina xuloog sax waa Pastef, dina xuloog enseignants yi, dina xuloog ñëpp. Waaye xam nga xuloo bi lan lay doon? Mooy Sénégal. Yokkal ma wàññi, dugal la lii, dañ ko war a dugal, lii du sama intérêt, ñu werante ci Sénégal. Waaye du xuloo kenn ci yaa ngi tabaxi immeuble, du xuloo kenn ci yaa ngi tijji ay compte bitim réew, yaa ngi jël sa famille di leen intégré ci biir pouvoir bi. Loolu du ci xuloog ñun. Ñun ba ñu ñëw mu ñëw ne sa force dama leen teg taxe bi, nga riposté. France barki démb Macron jékki-jékki na damay def wàññi taxe bi, Français yi jóg. Loolu mooy réew mu normal. Am réew c'est jëkkër ak jabar bu ñu xuloowut sa yunu dana war di xuloo. Damay def lii, nga ko def lii la, lii la, ngeen xëccoo, mais na nekk seen intérêt yéen ñaar. Loolu day am. Bul jàpp ne Sonko bu toogee ambulant yi dañuy toog lu leen lal ci kaw tali bi, def leen lu leen neex, ñu ne noonu. Mën nañoo xëy sax Sonko ne heure tel ba heure tel ma ambulant man day wàcc, wala heure tel wala ambulant man bu ne day joxe nangam. Ambulant man yi ne mënuñu 1000 francs, 100 lañ man. Ñaxtu état bi ne léegi nañ ko def 700, ñu déggoo ci, mu jeex, ñu jàll ci leneen. Xuloo moom na nekk xuloo buy defar réew rek.
Kon xuloo am na.
Xuloo buy defar réew moo baax.
Kon baax na.
Voilà.
Alors donc foofu nag la ñuy yemale tey. Bëgg naa nga fàttali ñi nga xam ne que ni bu dee Cheikh Anne jox na la numéro bi nga xam ne que ni moom la ñuy jokkoo, ñi nga xam ne que ni suba bëgg nañoo jënd ci li nga xam ne moom moo di carte yi. Désormais indi nañ ko fi nga xam ne que ni moom moo di États-Unis pour nag ñëpp ñi nga xam ne que ni waa Pastef lañu, parce que gis naa ne chaque jour nag ngeen ne am nañu 1 million de, jaay nañ 1 million de cartes, jaay nañ 400 000 de cartes, jaay nañ 900 000 de cartes. Est-ce que loolu aussi ay chiffres la yoo xam ne que ni mën nañ joxe firnde bi?
Waaw, non, loolu moom parti bi ñoo ci war a communiquer. Te parti bi communiqué gu ci. Ñeneen ñi des yëpp mën nañoo forcer ni xibaar di ko wax. Mais li ñu mën a xam daal mooy lancé nañ njaayum carte yi te ñi ngi ci.
Gaa yaa ngi jënd.
Waaw, te jaay ñi ngi jënd. Te paree guñu daal. Suñ ci paree nag vraiment ñu comptabiliser. Li ñu am dinañ ko wax. Li wóor daal sama mën la ko wax fii mooy dinañ dépasser 1 million.
Est-ce que xam nañ prix bi nga xam ne que ni moom la ñuy jaay carte yi fii ci États-Unis?
1000 francs. Mille, ah xaw ma. Loolu moom bàyyi invité ñoom Tunkara ñu ñëw wax ci.
Ñoom dañ ci wax.
Man mënu ma ko xam, mais en tout cas 1000 francs lañ koy jaayee Sénégal. Li wóor te wóor daal mooy 1 million moom dinañ ko romb balaa ñuy dem ci 3 mois yi. Moom dinañ romb 1 million bu baax a baax.
D'accord.
Waaw, wasalaam.
Balaa 3 mois yi.
Balaa 3 mois ñu dem 1 million.
D'accord.
Romb ko laa wax de, romb.
Ñu sargal la, ñu sargal la bu baax a baax. Amoon mbégte dalal la tey ci li nga xam ne moo di émission bi.
Jërëjëf.